Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum diaspora, maa ngi nuyu ñëpp di leen woo dimanche le 26 novembre incha Allah, sama diggante face to face ak Boy Niang numéro 2. Oui, en direct la sur la 2STV et ITV, di ci woo ñëpp, jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum monde entier bi. Boy Niang maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ne nag rendez-vous bu mag bi incha Allah ce dimanche incha Allah 26 novembre à la 2STV ak ITV incha Allah, face à face Boy Niang incha Allah ak Modou Lo. Ñu ngi wax incha Allah ñëpp incha Allah ñu teewee ko, di ci woo Sénégal, di ci woo monde entier bi, di ci woo càppaacoli yëpp yëpp, national, international, ak doomu Pikine yëpp yëpp ak fu nu mënti ne incha Allah. Jàmm ci di ñaan suñu borom may ñu commencé ko ci bismillah rahmaan rahim, mu jeex ci alhamdulilah.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum diaspora, maa ngi nuyu ñëpp di leen woo dimanche le 26 novembre incha Allah, sama diggante face to face ak Boy Niang numéro 2. Oui, en direct la sur la 2STV et ITV, di ci woo ñëpp, jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum monde entier bi. Boy Niang maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ne nag rendez-vous bu mag bi incha Allah ce dimanche incha Allah 26 novembre à la 2STV ak ITV incha Allah, face à face Boy Niang incha Allah ak Modou Lo. Ñu ngi wax incha Allah ñëpp incha Allah ñu teewee ko, di ci woo Sénégal, di ci woo monde entier bi, di ci woo càppaacoli yëpp yëpp, national, international, ak doomu Pikine yëpp yëpp ak fu nu mënti ne incha Allah. Jàmm ci di ñaan suñu borom may ñu commencé ko ci bismillah rahmaan rahim, mu jeex ci alhamdulilah.